Lii yëpp, ndax am nga payam?
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu mbokk auditeurs yi ñuy déglu fii ci www.sunukër.com, di ñu déglu ci Sunu Kër FM, la radio africaine de Los Angeles. Yéen a ngi ci seen émission L'info autrement. Tey jii nag di mardi 17 août 2021. Soxna Rama Diagne, asalaamu aleykum.
Asalaamaaleykum Njawar, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Fépp fu doomu sénégalais nekk ak doomu keneen ku dul sénégalais, maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla sàmm ci barke borom Touba, barke sëriñ Abdourahmane Mbacke, sama sëriñ, sama wasila.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dimbali ci mbas mi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla teggi mbas mi.
Amiin.
Yàlla nañu toog ba di ko fàttaliku, Njawar. Yàlla na fi mbas bi yem.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Ñi mu jot a yóbbu, yàlla na leen Yàlla xare àjjana ak ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, yàlla nañu yokku ba yëg ko ci barke Xaadima Rasool.
Amiin.
Ñu maa ngi leen di ñaanal nag, yéen a ngi ci liggéeyukaay yi, yéen a ngi ci salon de coiffure yi, comme ni ñu ko daan waxee. Yéen a ngi fépp, ñi nga xam si sax ils sont en dehors du Sénégal, tàllal nañ leen seen loxo di leen wax ni yàlla na leen Yàlla sàmm. Li ngeen wuti, yàlla na ci Yàlla def barke, yàlla na ngeen am mbégte ci Sénégal gi ngeen bëgg ci barke Xaadima Rasool.
Amiin yaa rabbal alamin. Mais soxna Rama, ñaan yi namoon nañu ko de.
Mën nañu ko kay. Ñaa surtout sëriñ Babacar laa de, mooy jox sama yaay sagari njaam, buñ ma xeeb de.
Ah, Xalifa Babacar Sy, macha Allah.
Ah, sëñ Babacar Sy ak soxna Roqe Njaay mi ko jur mooy sama bàjjenu yaay. Loolu am na moo tax ñu naan leen duwaane sàmm naan mise sàmm naar ali boy sàmm naar coppati sàmbay naar.
La ilaha illallah.
Waaye nag man ab murit laa, ndax sama baay murit la.
Ndeysaan.
Yëpp benn la, sotti ceeg def la rek.
Walaay, benn la, benn la, ay cousin.
Waaw, yëpp benn la.
Macha Allah, macha Allah. Donc soxna Rama, ñu ngi nuyu mbokk auditeurs yi ñuy déglu lépp, fépp fu ñu mën a nekk, ñu nekk ci salon de coiffure yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci bureau yi. Démb jot naa message yu bari bi ñu coupé émission bi. Malheureusement, xam nga, avec les aléas de la reprise. Démb dama enregistré émission bi ba noppi, déggal sax dama juum, dama ko doon enregistré, ndekete enregistré wu ma émission bi. Dama ubbi logiciel bi nga xam ne moo koy enregistré, ndekete bësuma recording bi pour mu mën koo enregistré. Ma def émission ba noppi nag, bëgg koo process pour ñi ko mën a déglu, ñi ko raté mën koo déglu. Ndekete jëluma dara.
Waaye garaawul.
Mais aussi ñu def benn erreur, xam nga rek boo gëjee def émission moom, faaw faaw yooyu di xew.
Waa, day xew.
Moo di ci annonce bi dañoo def lundi, mercredi, vendredi, alors que c'est du lundi au jeudi.
Wallahi, di lundi au jeudi la.
Et erreur la, fàtte naa ni noonu lañ ko doon defee, du lundi au jeudi. Ma def lundi mercredi rek ndax yërëm sama bopp.
Wallahi.
Ndax wax daa metti, temps bi ngay jël yëpp di préparer wu émission yi dafay gudd te dafay yàgg. Loolu xëy na loolu laa doon yërëmee sama bopp, moo taxoon ma doon kii. Mais émission bi na ko ñëpp rectifié naa ko ci page Facebook bi. C'est du lundi au jeudi à partir de 16h GMT, muy 4 heures heure Sénégal. Ñu leen di ñaan nag ngeen télécharger application bi. Application bi, boo ko télécharger, ça te permettra ngay déglu rajo bi ci sa téléphone. Au cas où nga yore computer, da ngay dem www.sunukër.com. Soo cliquer ci Sunu Kër FM live, icône bi nga xam ne moo nekk à droite en haut, ça va te permettre benn pop-up génn, ubbeeku benn fenêtre. Bu ko defee nga mën a déglu rajo bi ci sa computer. Bu dul loolu rek, li ñuy ñaan nit ñi mooy ñu télécharger sunu application, parce que Facebook moomuñu ko. Wax nañu démb les raisons, mais boo ko xoolee techniquement rek, ñun li ñu moom mooy Sunu Kër, te def nañ sunu application. Facebook am na application, mën nañ fa yëgle sunu ay activité. Waaye ku ñu bëgg a déglu rek, nga am ànd ak compréhension. Application Sunu Kër FM la nu moom, ku ko télécharger rek di nga déglu rajo bi mu leer naññ. Macha Allah, Yàlla dimbali nañu ci. May gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf di ñu jàppale, ku ci mel ni ñoom Muntaga Cissé, Ku ci mel ni Amadou Doumbia, ah, ku lim juum de, ak l'homme fort Babacar Diop Bisba.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, di ko sant. Dama ko bëgg a nëbb sax, ndax moom da nga ko war a làq. Soo amee lu baax, da nga koy làq.
Da ngeen nuroo de.
Ah, sama frère.
Da ngeen nuroo trop. Daf may jaaxal sax.
Boo ko xoolee sax xam ne surtout Lat Joor la, macha Allah. Di gërëm Ahmadou Diop, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne même bu ñu ma déggulee, ñoom Sidi Fall Papis.
Ndeysaan.
Ñoom Jean Djiba, nga xam ne même bu ñu ma déggulee ci rajo bi, ñu nga may nemmeeku. Ñoom Amadou Sy Diop, waaw, dugg naa ci lim de, billaay juumu, dinaa juum, mais ñooñu ngi yaakaar ne sax fàtte naa leen, ñu ngi sama biir xol, waaw. Parce que xam nañu seen bopp. Ñi may nemmeeku di seet ci lu ma nekkoon, tooguñu rek ba déggaat ma wala dara, mais ñu ngi may nemmeeku, di ma bind Facebook, di seet ci lu ma nekk, di laajte rajo bi kañ lay dellu si waat. Am na ñoo xam ne soxna Rama moo ma koy wax, ñu mel ni ñoom Abdou Khadir mi ak ñeneen.
Absa Diop, ndeysaan, tellement.
Waaw, Absa Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant vraiment, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Soxna Rama, xanaa ma bàyyi la rek nga yeggali sa nuyoo. Dama la daggoon rek pour dugal introduction bi, mais tey am nañu am solo lu ñu war a waxtaane.
Nañ la déglu, nañu déglu am solo loolu. Parce que man nuyoo naa ba pare, damay wax rek ni Sénégalais yi, eh bien.
Dama doon xool information bi.
Ah.
Dama doon xool information yi démb ak tey.
Waaw.
Dafa am, xam nga yow dramaturge nga, yow ci affaire théâtre yi nga nekkoon. Macha Allah, xarañ nga ci lool, Yàlla may na la ci.
Waaw, kii nga xam naa fi nga jëm.
Léegi Jam, waaw, dama xool gis Jamra, gis nga sunu mbokk mu baax moomu.
Cirque Noir. Waaw.
Kii waaye nu mu tuddati waay, ki jiite Jamra. Ñëw na ci rajo.
Xam naa ko.
Ñëw na ci rajo bi ba tàyyi de. Maa ngi bëgg, maa ngi ko Adama, maam Adama, non, maam Maam Matar, Maam Matar.
Matar,
Waaw, Maam Matar, doon naa déggante ak moom, même bi ma defulee émission dañ doon déggante des fois, di échangeante. Ku baax la, su sama mbokk la.
Wallaay, moom dañuy yor yaram rek.
Il veille au grain. Gis nga waajooju ak organisation boobu mu yore, parce que gis nga fu mu toll ni jeunes yi dañoo bëgg a def coûte que coûte ba siiw.
Man de, man loolu laa bëggoon wax. Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Te ñenn ñi, ñu baal ma, seen taat la ñu bëgg a, affaire taat la ñu bëgg a utiliser pour siiw. Parce que mooy loo xamante ne c'est très sensible. Moom la ñu bëgg a utiliser ñoom pour siiw. Xam nga foo mel ni foo seetee fu mel ni Amérique. Dafa amoon benn xale bu jigéen boo xam ne papaam daa bëri woon xaalis lool. Doonoon benn avocat. Yaa ngi dégg, yaa ngi mos ngaa dégg ñuy wax, mos ngaa dégg O.J. Simpson?
Eh, kooku nag de xaw ma ko.
Benn footballeur américain la bu siiw boo xamante ne dañ koo jiiñoon ne moo rey jabaram ak faru jabar ji.
Ndeysaan.
Ñu koy ñu yóbbu ko nag tribunal pour juger ko. Kenn ci avocat yi, doomam, moom avocat bi ku amoon xaalis la, doomam moom la ñuy wax Kim Kardashian. Xanaa loolu dégg nga ko, Kim Kardashian, dégg nga ko xanaa?
Ah, déedéet, déedéet, déedéet.
Benn xale la boo xamante ne innocente, xamul dara, waaye am benn waajoo xamante ne, soxna Rama, moo koy yootal ci affaire boyfriend girlfriend, mooy maanaam ay farantu yu sew, farante xale yooyu.
Waaw.
Waa ji mujj ko di sëy ak moom, filmer ko.
Ce ce ce.
Gis nga ndaw soosu dafa jekk, rafet nag. Ci sëy bi muy sëy ak waa ji, ñu filmer ko, ci la siiwee. Tey milliardaire la. Tey benn waykatu américain bu mag, rappeur bu mag.
Moo ko takk.
Moo ko takk, bu ñuy wax, waay waay, naka tur bi waay, mu ngi may rëcc. Ma xàlla sama des na daal. Ayaya.
Dina ñëw, ñoom seen tur yooyu nag dafa yaa leen di xam, dafa xaw a ñàng.
Moo ko mujj takk. Ah, tey mu am na alal bu jeex, dem na ba moom tamit ñuy def ay show, moom ak ay sëram ak seen yaay. Ñu bari alal lool, léegi ñëpp a leen xam.
Gis nga kooku noonu mu jaaree ci accident boobu noonu ko loolu ko dal. Ci la siiwee. Loolu la fu mu toll nii ay ñenn ñi nga xamante ne ay fecckat lañu, dañ daan fecc sax di génne seen taat yi pour que journaliste yi photo ko, génne ko, jéem leen wili pande, waaye ñu jaare ca siiw. Am na ci kenn ku tudd Mbaaco xaw ma ku ñu ci doon wax.
Waaw, mujj na sëy kooku, léegi sëy na.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen, c'est-à-dire que ni gis nga affaire saay-saay yii ñu bëgg a jaare, yow tu détruis une jeunesse entière pour ta promotion personnelle. Est-ce que loolu yenu na maanaa?
Déedéet.
Di defar ay film yoo xamante ne parce que da nga naan comme que sénégalais yi, parce que nag naa la wax dara, man damay yore site internet. Gis nga boo defee benn article boo xam ne affaire u taat la, soxna Rama, mais dañu koy cliquer, sénégalais yëpp a koy cliquer, ce qui te fait voir que ni Sénégal benn société bu doy waar la. Xam nga doon nañ ci def ay waxtaan, ma ne la jigéen dafa nuru lu yomb lool ca réew ma, mais ak a jafe pour certains, pour la majeure partie nag, parce que loolu ay signe la yuy wane la nit ñi dañoo am lu leen dese, mooy maanaam seen satisfaction sexuelle des na.
Ay vice rek.
Ay vice rek. Léegi nag liy développé vice dañ ko war a contrôler. Yow yore nga sa téléphone, boo amee looy dem looy def, mais demal nga defee ko sa téléphone foo xamante ne doo pervertir une jeunesse. Mais noo joo di te ne léegi nag xoolal, comme que léegi c'est l'ère des téléfilms, léegi dañ lay ñaan ay caméra, nga may leen caméra, ñu ubbi caméra yi commencé. Léegi xam nga lan la ñuy def? Ay téléfilm yu ndaw di wane ay affaires yu doy waar, di ko tey nag di ko def. Loolu moo indi Jamra porter plainte, parce que porté woon na plainte série Infidèle, ñu leen di moquer,
ñu maîtresse d'un homme marié yëpp.
Waaw, ñu koy moquer, di gën a garaawal seen yi, di moquer, di gën a garaawal seen yi. Te man su ma la waxee série yooyu mosuma cee seetaan benn.
Man de seetaan naa leen.
Mosuma cee seetaan benn. Pourquoi? Man lépp loo xam ne daf may indil addiction dama koy moytu, parce que xam naa ne après mën na am loo xamante ne du ma am jot pour suivre ko quoi. Soo amulee jot doo ko def. C'est pas parce que dama ko bëggul seetaan, mais dama amul jot pour seetaan ko. Léegi nag nit ñi ci loolu la ñuy liggéey ngir bëgg a siiw. Dañuy fekk ay boy yoo xamante ne jànguñu, parce que soxna Rama, yéen théâtre au moins jàng ngeen ko, ndax ba ñëw leen rek ñu filmer leen de yéen da ngeen doon répéter tous les jours.
Da ngay toog a toog, di nga toog at sax ba 2 at duñ la.
Te teewul da ngay répéter tous les jours, da ngay dem ba mel ni ka nekk ca école ba. Benn benn la.
Loolu
Mais dañuy ñëw fekk ay boy rek, oh kii nuru na eeru bandi, jël defar ay filmu saay-saay, dégg nga ne léegi buñ ko tegee, bu ko gars yi coowee rek daf ñuy jox buzz quoi. Waaw, buñ ko coowee rek, parce que léegi nit ñi loolu la ñu xam, dañu xam ne yow boo defalee lu yiw, partager ko fi nga ko war a partager pour que nit ñi seetaan ko, kenn du ko xool. Il faut que mu am benn insanité boo xamante ne moom la nit ñi di coow. Léegi ñooñu ñoo gën a siiw ci réew mi.
Bien sûr, bien sûr.
Ñi nga xamante ne ci yëfu saay-saay lañu jaar, ñooñu ñoo gën a siiw ci réew mi. Ñi jiwoon, ñi yiwoon doon ay ustaas di jàngale ci alxuraan wala di wax mbirum diine. Gis nga vidéo yi nga xamante ne télé yi dañu koy defar te ñuy wax ci mbirum diine, boo ko xoolee da ngay rus nombre de vues yi, kenn seetaanu ko.
Ñoo bon de.
Gars yi li ñuy seetaan mooy li nga xamante ne moo am yëfu saay-saay te ñu koy coow te di ko tere. Yow dégg nga li xew noonu, ah seetaanoo ko? Waaye yow demal déglu ko, gars bi lii la wax, xoolal ñëpp dem cliquer ko. Waa ji kontaan, bu ëllëgee nga def ne dina def lu baax.
Déedéet, da koy jéem a bu ko capté ci boppam sax. En plus dañuy bàyyi seen kër li ñuy seet, looloo ma jaaxal. Li ñuy yër noonu. Mu ngi seen kër ba dee ñu moom ko mu leew leen.
Mais bëgguñu ko, sàcc moo leen neex, sàcc.
Waaw, mooy vice bi ma la wax, mooy vice bi.
Léegi nag nee nañu acteurs yooyu yëpp jàpp nañu leen.
Waaw, man bëggoon naa ci wax, jàpp nañ leen. Très bien.
Dinañ am ay éléments juridiques yi mën a tax ñu téye leen, mais bu ñu leen bu ñu fexee ba ñu bàyyi seen projet yooyu rek, seen projet malsain yooyu, bu ñu fexee ba bàyyi ko rek, nañu leen bàyyi. Parce que am na ñuy def pire, mais dañoo am connexion boo xamante ne kenn du leen laal. Te ñooñu boo leen seetee ay jeunes lañu, xëy na ñu bees lañu ci mbir mi. Gis nañu série, yeneen série yooyu yëpp am succès, ñoom it ñu bëgg cee dugg am succès. Am nañu caméra, waa ji bind na benn scénario, Scénario ñëw wu jël ci waa koñ bi, répété, seet naka lay offenser la société pour forcer l'attention. Ah, léegi foofu la yegg. Mais Mais bu ñuy contrôler, nañu fexe ba ñu def ko contrôle boo xamante ne day impartial, contrôle boo xamante ne ñi ci am xaalis ak ñi ciy doog a dugg moo yem, parce que YouTube bi dafa ubbi, dafa ouvert à tout le monde.
Waaw, loolu.
Ñoom bañ na ko ba seen sélection, boo ubbee sa canal daal, fexe ba am ay suiveur ñu lay suivre, dégg nga, ngay def sa vidéo ñu koy seetaan. Yow moom YouTube loolu la li ko intéressé mooy publicité yi muy dugal ci diggante bi, am xaalis. Yow yaa koy indil du matériel.
Partagé leen, jeng ñuy bëgg a rey. Partagé leen, partagé leen, ay balaa ma ko naan de, partagé leen.
Waaw.
Xaalis lañ ci bu weex tal lañ ci am de.
Waaw, léegi nag loolu mooy li nga xamante ne lu ma touché la woon, loo xamante ne démb jotuñu koo wax.
Waaw.
Ma bëggoon koo ubbi. Mais yow mi nga xamante ne soxna Rama na nga def théâtre, yow affaire bi noo ko gisee yow?
Waa Cirque Noir, man bindoon naa ko pour wax ko tey, waaye yow ak man yëpp benn lañu. Ah, waaye man artiste la. Ñun Daaray Kocc la ñu nekk. Ñun bi ñuy dugg Daaray Kocc, duma ko focaliser ci ñun dëgg, mais bi ñuy dugg Daaray Kocc ak jamonoy tey ak ñooñu nga xam, ñun lu ñu bëgg la, ñun lu ñu fayul dara la. Du kenn ku ci amoon ni lii maa ko ci jënd oto wala dara. Ñun dañ daan jël nit ñu xool ni am na talent. Cheikh Tidiane Diop, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa
Mu def ci yow talent, di la jàngal nooy waxee. Da ngay répété ba sonn ci glace di nga taxaw. Soo demee sa kër ci seetu ngay taxaw, soo dellu see moom benn wax bu ci déranger moom. Toujours comique yi la doon faral di def. Li gënoon a kii ci filmam, comique yi la doon def. Mais Ndiawar, problème bi ci nekk léegi déjà, yow nan nga mën a comprendre dañuy roy américain yi, xale yi génn ci film yi yëpp, macha Allah.
Ñu jekk.
Du ma tudd seen film balaa ñu ma porter plainte, dañoo rafet. Donc déjà loolu c'est pas loolu du hasard. Dañuy xool xale bu jigéen yi gën a rafet ci àddina.
Loolu baax na sax, day wane taaru Sénégal, loolu baax na.
Voilà, xale yu góor yi defar seen dënn yooyu bay nuroog seen càmmoñ yooyu nga am noonu. Seen pectoraux yi. Defar ko ba mu jekk. Ñu dugal leen ci biir loolu. Déjà loolu day jaay film.
Dëgg la.
Loolu day jaay film. Ñu nekk nag xale yoo xam ni ñun bokkuñoo ñun vraiment, ñun cosaan lañu. Ñun jommoon nañu di def yenn yi, cosaan lañu. Ñoom seen génération, ñoom ñoo bàyyi yenn film yi. Bi ma gisee, damay bañ a tudd parce que awma, en tant que artiste, awma droit tudd seeni film. Mais am na ci film boo xam bi muy daw, waruñu woon bàyyi mu jàll. Ba ñu bàyyee mu jàll, léegi nag léegi ay taat la ñuy gis carrément, ay simmiku, ay nangam. Mën nañ def comme indo yi. Indo yi bu ñu demee bay fóon nii de, après dañuy wane fleur. Fekke fóon, fekke fóonuñu. Ma wax la leen na indo doo ko laalee, soo juumee nga jël sa loxo nga def ko sax ci poojam, yow waaru nga ci àddina. Yow acteur bi def loolu, waaru nga ci àddina. Da ngay miime rek. Da ngay miime. Bu demee bay, ah waaw, bu demee bay fóon sa loxo, dañ leen jàngal de, duñu fóonante de, dañuy def nii fleur la ñuy wane yooyu. Sañuñu ko, seen diine mayu leen ko. Lu tax ñun sénégalais ñu mu ñu di ko may? Parce que amoon na ay jëmmi jamono, nañu waxante dëgg, téléphone boo ci gis ci ñenn ñi, ñi ngeeg genre pornographie yoo xam ni de buñ la waxee doo leen ne waa lii pour lan la, ñu ne waaw bàyyi ñun dañ ko yor noonu rek di ko seetaan. Yow lii ngay seetaan, lan nga ci mën jàng? Loo ci mën jàng? Sa soxna da nga koy def loolu après. Ce n'est pas juste. Dañ ko am nañ ci téléphone yaa ngi toj. Koo ci gàddu téléphone am, dañ ko codé. Boo ubbee di nga ci gis am nañ ci seeni seen cummukaay comme ni ñu koy waxee. Léegi nag ñi da xale yi def yi affaire pornographie, yow am xamee nga ci kenn ki joué woon nañ fi mu tuddee di Azula Bo. Azula Bo bañ ko fi joué boobu temps, affaire muy ñuy wane affaire góor jigéen yi ak yu mel
noonu. Voilà, muy kaas.
Je pense que ki ma gis ci Cirque Noir moo màgg noonu nekk moom, wóoruma nag.
Moom tur bi da koo topp sax, parce que moom tur bi sax da koo topp.
Waa tur bi da ko topp moom, mais nag ndeysaan moomul woon sax rôle bi. Dafa am kenn ku ko waroon jox ko assisté, mu jël ko toj ko. Xam nga di nga jox kenn rôle. Yàlla dogal mu koo def, yow nga yow mënoo ko woon sax nekk yow ya yàq ko dàq man.
Dëgg la.
Voilà, xale yi léegi Gis nga ay top modèle daal la ñu yor, di wane seen taat yi, di wane seen kii, et puis langage bi lu warul jàll wala kaay na yow kee jàpp ma nii nang yow kii ma nii. Moo tax ku mel ni Mame Matar, Yàlla na multiplier 20 fois.
Amiin yaa
Parce que dañuy yàq sunu der ñun.
Amiin.
Parce que ñun li ñu jàngaloon, man duma wax ku nekk génération la, waaye nag mën nañ koo mbubb, wax dañ koy mbubb, jëfin dañ koy mbubb. Xam nga kooku laalante wuñu, mais boo simmee si teg rek daf koy nuru quoi.
Wallaay wallaay, dafa ñaaw sax, c'est pas image bu rafet.
Voilà, du image bu, et puis simmeeku sax man gis naa ko ci. Simmeeku Ni simmeeku carrément.
Image bu rafet. Soxna Raba, ki la gën a osé, ki la gën a osé moom la ñuy coow, parce que ku def insanité moom la nit ñi di waxtaane. Gis nga film bi bu duré 30 minutes, portion boobu nga xam ne ki gën a osé moom la ñuy partagé, soxna Rama.
Waaw, mais parce que problème bi mooy tamit xoolal liñ ci am, liñ leen di fay bari na torop, duñ la ko ay salaire dëgg la ñu yoran. Dañ bañ nañ ko ba léegi dañu teg seen droit. Commencé na ca Mariso. Mariso yaa ngay fàttaliku ba mu yoree kii ba na mu tuddati ba naan ko Takk waa ji day takk ay affaire pornographique yàgg nañ ko fee wone.
Amuñu dara. Fayu ñu leen dara.
Heureusement ku mel ni Mame Matar mi ngi fi di ñu ko kii. En tout cas lii du théâtre.
Fayu ñu leen dara.
Jamonoy tey Daara Kocc du lii lañ doon wone.
Yow
Théâtre bu yeetewul warut a yàq.
yow Dégg naa ci kenn ki soxna yi muy wax naan ñun bu ñuy génn sax taxi la ñuy jël, amuñu oto. Maanaam dañuy siiw ba ñu xam ñu te amuñu ci tous lañu ci amul. Soxna Rama, soobal rek.
Xam ni am na yoo xam ne waroo man am na yoo xam ne man langage bi, yow xanaa yow doo dégg langage bi. Langage bi pourquoi ci am na benn film Baye Fall la, am naa droit tudd ko. Baye Fall rek la ñu retenir parce que ak rakam jooju di muuru. Parce que simplement ñoom gis nga wax ji, langage day yàq nit. Langage da nga koy mbubb. Donc lii xam gis nga nag ñi ngi roy ni ñu ko tudd nigérien yooyu. Bollywood.
Nigériens yi de ñoom dañuy dem ba ci biir.
Xaw ma Sénéwood dañ ko bëgg a nekk.
Nollywood.
Waaye balaa booba ñu taal dëkk, parce que bilaay dinañ Bu ñu noppee bàyyi mu jàll, di nga mës a gis góor ak góor laa la wax taxaw carrément ñuy bisonte bisonte ma bëgg wax ji.
Nollywood la. Fecckat yi defoon nañ ko fi, fecckat yi defoon nañ ko fi.
Gis nga ñun dañ daan théâtre, mës nañu théâtre, ñun mës nañu théâtre. Benn avocat moo ñu moo wax bi dafa tombé de. Avocat bi dafa jóg ni xanaa ñun da ngeen sama histoire da ngeen ko dañ leen ko nettali, bëgg ñoo sànq. Loolu la te waaw, bëgg ñoo sànq te musuñu xam histoire am ndax loolu da cee jaar woon wala déet. Loolu mooy théâtre. Théâtre dëgg boo ko defee, nit am na koo xam ne mi ngi toog ay fukki nit, téeméeri nit ñi ngi lay xool, dinañ xam ni ñoom lii ñooma. Mais fii li ngay gis nii, pornographie yi ngay gis fii, ñan la? Ñan la lu dul xanaa bandi salte yi, bandi salte yi rek ñooy jëfandikoo lii. Man je suis pas d'accord. Mën nañ ko mën ku nekk boo tolloo sa ndaw da nga koy dox, waaye mën nañ ko gën a def nu mu gën a rafete avec leur beauté. Dañoo rafet nag, macha Allah, rafet nañu ñoom ñëpp, waaye mën nañ ci génne lu am solo, mën nañ ci génne lu am solo. Man Baye Fall boobu, c'est un garçon boo xam ne am na avenir, tu vois, am na avenir. Ku ci nekk série bu ci nekk, man am naa ci koo xam ne xam naa ne dina mës a tàkki, dana mës a tàkki. Mais taxaw di wax dëgg, dama nëm, dama soxla sama bopp boog ma waxee ko noonu. Loolu nga ni ko fàng noonu.
Kon indo yi ñoom bu ñu def seen film du ñu wone maanaam loo xam ne waruñu koo wone. Fóonante, xam nga fóonante dañ koo jàppe lu élémentaire ci jeu film, dañ koo jàpp lu élémentaire. Mais ñoom duñ ko def.
Wandoo wuñu kenn, mais indo même boobu waa ji bu dee boo defee ni dafay laal ni tuy kiyam bi, juum nga de, juum nga de. Gis nga diggante boobu fleur lañ lay indil te gisoo wala ñu da action bi sax daf lay neex ba nga naan woy lu muy def, lu muy def, ñu daal lay woon weer wi wala weer bi wala jant bi.
Man daa kon man naa commencé di seetaan film indo.
wala Am na benn acteur bu ci mësoon a juum, ba mës a juum rek, waral raa dañ ko ni def da ngay kii da ngay laal nii kiiw kii bi, mu xaw a laal kii bi, mais kooku da ko porté plainte. Muy di histoire bu rëy ci Inde. Inde do ay fo yooyu looy def danga koy làqatu, du tee nag ku wéet rek bu nekk sa bandi bopp. Waaye nag ñuy joué da ngay xam ni jabaru jaambur ngay joué wala yaa ngi joué ak ñoo xam ne bii moo ko daal day na waar, doy na waar, doy na waar. En tout cas bi tu me diras que wallu nañ chômage bi, mais mën nañ ko defee neneen noo xam ne ak seeni taar dañ koy bëgg. Pourquoi rek film ay taat rek lañ ci war a mën a gis te mën ñu am war a mën a yee àddina? Xale bu ndaw bi toog, lu tax mënuñu tourner ci loo xam ne bii yaay yi ci kër yi di liggéey, doomu jaamur yi, Di liggéey doomu jàmbur yi na di wujje, di liggéey doomu jàmbur na dem la mu dof yu mel noonu, nga xalaat ci benn affaire, nga génne ko. Nga génne ko, affaire boobu nga génne ko, def ko film.
Luy marché, luy marché kenn du ko bàyyi. Looloo neex société sénégalaise bi, loolu moo tax gars yi appuyer foofu.
Kon bu ñu rey Mame Matar, kon bu ñu rey Mame Matar, parce que Mame Matar mi ngi koy xeex moom.
Bu fekkoon buñ ko defee kenn du ko seetaan, ah, du am view. Nga am, nga def une semaine amuloo lu dul trois view ndax yaa ko seetaan pour vérifier.
Voilà.
Mais yaakaar naa duñu ko
Mais dañ koy seetaan parce que ñoom ñëpp c'est nañu waxante dëgg, def ci am ñu xaw a bari 800.
Gars yi moom la ñu bëgg.
Daf ci am ñu xaw a bari 800 te xale jigéen ñi nañu leen wax, ñoom bu ñu tourné ba pare, li leen di topp, li leen di topp ak li leen di téléphone, li leen di téléphoné ak li leen di code, doo ko mën sax xam. Dégam ñun màgget ñii ñi ñun ñuy def ba jeexal lañuy kolaas, la ñuy kolaas takkatuma ak ñoom.
Oh. Jërëjëf.
Ñoom pour artiste liñ ci xam rek, dañoo war naa ko mën a jege daal. Artiste bi daal war naa ko xam rek, buñ ko xamee rek yàqu nga. Ci xew léegi du jamono ay film ay awraat di ko jox nit ak nit ki di la kii, loolu man damay waaru ci Yàlla. Am na nag yoo xam ni montage lay doon. Nañuy waxante dëgg. Yenn saa ñu sàcc kanamu nit, monté ko, def la, yàq la, def la loolu moom ku koy def sax doomu aadama baaxuloo.
Non, yooyu Nit ñi, affaire montage moom nit ñi xam nañ ko moom. Affaire montage moom def Naxatul
Voilà. Waa, dafa rafetul rek. En tout cas lii ñuy def nii am nañu seer ne na Babacar Diagne. Baba dañu war lépp lu ñuy def Babacar Diagne xool ko balaa moo jàll, ñu teg ko ci yoon. Voilà, waaye duñ ko teg ci yoon. Ñoom daal loo gën a mën man ñaari am na ci ñaari film yoo xam man dama am daf ma yéem man bi ma déggee ni ñu ko doon waxee, da ngay gis loolu day tàngal yaram. Xanaa xamoo wax yooyu ñuy génn, am na ci góor ñoo xam day tàngal seen yaram. Maa la wax, day tàng jër, maa la wax lii.
Ah, ñooñ kenn du tàngal seen yaram seen kër yi, xëy na loolu la.
Waay mani la am na ci ñoo xam buñ déggee li ñuy wax yow xotti maak kaay rendi maak mu yéen.
Soxna
Yooyu man maa wodd wax ji, man dama ko wodd, jaaruma ci niñ koy waxee, mais day tàngal gars yi, dañuy sàcc di ko xool. Dañuy sàcc di ko xool. Sàcc di ko xool. Am na ñu mu neex, xëy na ñu mel ni ñoom Maam Matar moom ñi ngi koy xeex. Mais bu ñëpp jàppoon dimbale woon Maam Matar, ñëpp ànd du ci ànd, ndax dëkk bi ñu nekk yiw gi ñu yiw xale yu ndaw yi ñu war a éduquer. Kon loolu dinañ théâtre te théâtre loolu du fa am. Ku yàkkamtiwul woon talaata nga dégg xalal leen yoonu daara ji. Li ñu ñaan Yàlla may ñu ko. Ah, daawa fa dégg lépp lu déranger, da ngay ree ba dee, da ngay ree ba da xam nga ree dafa baax ci nii, da ngay ree ba bëgg a dee. Am nañu quelques scènes yu ñuy def yoo xam ne bi c'était rigolo, mais dañ c'était un peu dérangé, mais dañ ci boole woon ak ree. Te dérangé bi ma may wax mooy ay suufu lan wala des choses comme ça et cetera yu mel noonu daal, mais dañ ci àndoon ak yiw parce que ay borom jëkkër ñoo koy def en plus. Ñoo koy def, dañu pare après dem seen jëkkër, loolu yëpp dañ ko ciy séddaale parce que nous sommes des comédiens, am suñu jëkkër, am suñuy kër, donc c'est normal que, mais en tout cas génération bii day ma gis buñ ci tegee, bu ñu bàyyee mu jàll nii wala génn ma gis carrément, man maa la wax bouche à bouche yoo xam ni kenn du ko xam.
Mais am na sax ci même moment bi benn soxna soo xamante ne ci benn daara internat la ñu nekkoon. Moom it dañ ko condamné, tribunal bi da ko condamné pour abus sexuel sur une fille de 6 ans dans un internat. Sama daara la internat bi tudd. Li ñu koy jugé daal mooy benn xale 6 ans daal la doon yàkkatal. Léegi fu mu toll nii daal réew mi ay affaire góor jigéen, ay affaire jigéen ak jigéen, ah.
Jigéen ak Yàlla nañ ci Yàlla musal, jigéen ak jigéen, góor ak góor.
Mais Sénégal affaire yi ni mu dafa takkarnaase de.
Ah waaw, addina moo tax Yàlla wàcce ci ñun jàngoro yoo xam ne bii bu ñu ñaanul du baax.
Ndax ñun Bi ñuy nekk
Yàlla danoo mere. Addina yépp la mere ndax ñun dañoo roy dàq.
Bu ñuy nekk bitim réew dañu naan
soo sànni ñu li ñuy wax coronavirus lii dong la. Yàlla danoo mere.
Soxna Rama, ma ne bu ñu nekkee bitim réew dañu naan suñu amee suñu doom yi nañ leen yóbbu Sénégal ñu yaral ñu leen, mais léegi fu mu toll nii dafa mel ni réew ma danger la sax yóbbu fa ne sa doom da nga ko fay yare.
Nanga ko sabet nga di da nga ko teg sa wet, dëkk boo dem am na ku lay mën a jàngal.
Ndax bu ñu demee ba xale bu am 6 ans la xale bu 13 ans di foowee ba ñu jàpp ko ba yóbbu ko police.
Ñoo bari wiis xale yu ndaw, xale yu ndaw la ñuy jàpp, xale yu ndaw a ndaw. Waaye nag ku mën a takk xale boo xam ne bi 13 ans la am aussi ba kon pédophilie gi yàgg na fa.
Waaw, yàgg na fa de.
Yàgg na fa.
Ndeysaan.
Pédophilie gi yàgg na fa. Vraiment ruslu na, ñaaw na, yàq na deru théâtre yi. Mais man, j'ai crié fort et haut, ma ni les anciens là, revenez, ñëw leen, na ñëpp ñëw ñu delluwaat cosaan.
Wala ñu encadré xale yi sax, yu ñëwee encadré xale yi.
Màgget boo gis am na dese na ay lu muy ngelajoo, parce que loolu rek la.
Ah mais
xam nga bu fekkee ñoom buñ théâtre def nii, ñun ñu am ñeneen ñu théâtre ñoo xam ne dañu jóg def bu yiw.
Ah, yéen bu ngeen ñëwee da nga leen di encadré rek.
Dañ ko def noo xam ne yiw dootuñu, ah, ñi jullitee dootuñu leen xool.
Yéen bu ngeen ñëwee da ngeen di encadré rek.
Leen xool.
Ah, da nga leen di encadré, waaye yéen def yaakaartu mooy am ngeen jot boobu.
Kan?
Ah.
Kan moo am jot?
Da ngeen di encadré xale yi xanaa bu ngeen ñëwee.
Non, ay yaay la ñuy doon, mënatuñoo doon ay kii. Non, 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 ay yaay. Mais man am na ci benn film boo xam ne sama benn xarit moo ci nekk. Mais actrice principale bi te gis nga dafa ci cartonné, elle est trop belle, mais daf ci cartonné te film bu sama xarit la ñooy ànd. Donc xam naa li ma wax, Karma, seetaan nga ko?
Karma.
Karma, voilà, moom moo ci joué woon rôle principal bi. Kooku am na jëkkëram, am na léppam, nekk nit ku yiw, mais rôle principal mën nañ ko jox mag, tout dépend ci ni ngay incarné, mais pas moom yaay la. Yaay la doon joué rôle yaay, mën nga ko toj. Boo xoolee Un café avec bàjjen baa fa tojoon. Voilà, yu mel noonu mën nañu nekk ay bàjje. Non, non, doo bàyyi aar, doo bàyyi.
Aar du bàyyi.
Aar
ku nekk aar du màgget, ndeysaan.
Man 2012 laa mujj joué aar doo bàyyi.
Ak Amazon.
Ah, Amazon, sol sama jiin taxaw de xeex ak àddina.
Waaw.
Ne waay hii doo bàyyi de. Waaye nag ñun xamuñu ay tap, ay simil tubak xëy xamuñu loolu de. Ñu lii génération bi te bu ñu bàyyee de ñiy ñëw. Ñii ñëw ñu gën a garaawat.
Abdou Khadir ak Sidi Bouye, bu fekkee ne am na luñ ci bëgg a yokk. Salaamaaleykum.
Yéen Elimaan la bu duggee wax lu mu war a wax. Na ñëpp am Matar, Mam Matar. Woon ma di.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Sidi Bouye.
Na nga def?
Waaye ñi ngi sant Yàlla, waay yaa ngi si jàmm.
Waaw, soxna Raw, maa ngi lay nuyu, maa ngi dégg sa kilifa.
Maa ngi lay ziar bu baax. Maa ngi lay ziar bu baax, Ilimaan ñu Njawar, maa ngi lay ziar.
Ma nekk Yàlla Yàlla nangu ziar.
Amiin yaa
Amiin, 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 amiin.
Di leen bëggee rek te fii di leen ñaanal Yàlla. Parce que li olof yi di wax naan dompat sax si sot la bokk quoi.
Wallaay si la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Li ngeen di wax ni mën na am ñaari nit sax dégg ko mu changé seen jikko loolu.
Amiin yaa Changé.
quoi. Parce que mbir moom ku nekk rek da ngay def li nga xam ne moo la war. Li des na nga bàyyi ko si loxo Yàlla, Yàlla mooy mottali lépp.
Wallaay.
Mais li nga xam ne moom lañ gis Sénégal léegi moom, ku tiitul da nga xamul lu xew. Wala da nga xamul nu adduna bi di doxee. Parce que tey so man vendredi passé jot naa seetaan jàkkaarloo. Ndax xam nga Imam Matar Gueye lañ fa invité woon keroog.
Waaw.
Mais soo xoolee ñoom ñëpp dañ ko contre.
Dëgg la.
Parce que seen intérêt lañ doon wax, parce que ñoom tamit dañoo yor télé.
Dañoo yore télé, yore rajo.
Yore rajo.
Wallaay.
Tu vois, donc ñoom li Imam Matar indi woon yëpp dañ ko foulé au pied.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tu vois, ay ñoom Fou Malade yëpp di défendre. Xam nga sooy dem bay wax naan producteur bi sama xarit la, tu n'es plus objectif.
Oui.
Tu vois, donc voilà quoi. Xam nga c'est que Sénégal loolu moo si metti. Ay médias yoo xam ne ñu am ay émission phare, adduna bi yëpp di leen seetaan, di xaar si ñoom partialité, mais ñi ñëw di wax di far. Borom xel yu nooy yi dañuy foog ni ñoom li ñuy wax mooy dëgg.
Dëgg la.
Su fekkee ni soo comprendre da ngay xam ne ñoom seen intérêt rek la ñuy défendre. Ay nit ñoo xam ne si foo lañ leen xamee, si foo lañ màggee, si la ñuy dund, dundal seen tu vois, si la ñuy tedd.
ci la ñuy dee, ci la ñuy
Tey li ñuy tiitaroo si kanamu nit ñëpp di wane ni am nañu wala kii nañu, si foo kese la. Ko kuy xaar si moom pour mu défendre li nga xam ne mooy ay perversité, yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
C'est qu'il faut pas se tromper quoi. Donc vraiment sëñ Jawar, ni mu la jotee si wax bi nga wax ni c'est effectivement tamit soxna Rama, cri de cœur bu mu def, oui, dañuy wax rek léegi nag lu des ñu bàyyi ko si loxol Yàlla. Mais quand même gis nga, wallahi am na wax boo xam ne bi ngay wax c'est tellement capital. Li nga naan sexe dafa jafe Sénégal. Man saa yu ma gisee scandale yi rek, wax boobu day ñëw seen bopp.
Dëgg la.
Te effectivement muy dëgg, parce que su fekkoon ni jafewul woon nit ñi, dina am neneen nu ñu doxalee.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mais soo gisee ñuy doxalee nit ñi, effectivement da leen jafe.
Dafa jafe.
Parce que nit ki toujours bul xool yow sa statut bopp ni nga mel rek, noonu la ñëpp mel.
Ni mu la yombee wala li ngay gis ci journaux yi.
Waaw.
Nga defe ne ñëpp la yomb.
Exactement.
Giñ naa ci Yàlla, am na ñoo xamante ne xeeñcuwuñu ko ñeex.
Non, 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 yegguñu ko.
Foon ci lex sax mënuñu koo am, foon ci lex.
Di banaliser naan nga lakk sa def sa méchoui yi demee noonu, fekk am na ñoo xam ne waxuma méchoui yi, mais pepe sax mënuñu ko am.
Walaay, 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 walaay.
Tu vois.
Nga la ñoom.
Tu vois, donc daal vraiment, en tout cas moom Sénégal moom, c'est pas demain lendemain. Ah, ça kooku moom ku ko foog ni ku ko foog rek yaa ngi nax sa bopp. Te nag day gën a yàqu. Kooku moom ñu xam ko ou ñu ñàkk xam, li nga xam ne moo fi nekk suñu kanam moom, gars yi du ñu reculer, mais dañuy gën a am te surtout nag ñu am ay partenaires yu am doole, mooy yenn télé yu mag yi yëpp di leen jàppale. Soo seetluwee, am na ñoo xam ne tey lu mel ni seen TV, dinaa tudd seen tur, xam nga ñoom ñoo doon dawal ñooy dawal Maîtresse d'un homme marié, xaw ma Infidèle. Mais da ngay xool, xamoon na ñoom seen média bi, ku mel ni Ahmed Aïdara wala Mansour Diop ñoo dàq critiquer. Mais ba nit ñi dalee si film boobu rek, ñoom ñuy ñëw di défendre ñooñu. Parce que film bi day daw si seen télé.
Dëgg la.
Vous voyez, donc kon est-ce que ngeen foog ni dëkk bi dina dox su fekkee ni nit ki yow ñu lay dégg chaque jour ngay wax di kaas di kaas, yat bi dal sa kaw bopp, ngay wax quoi, di ko jéem a rafetal, naan nit ñi maandu si ay production wu jàmbur rek, na nit ñi Xam nga loolu.
Ku nekk ak sa waaso. Ba ci politique bi, ku ci nekk ak sa waaso, wax nañ ci démb.
C'est ça, parce que politique bi ku nekk rek yaa ngi mën a dal si koo xam ne ànd ak moom. Une fois que koo ànd nag rek nga gis nga traîner les pieds, nga commencé di ko jéem a wutal excuse. Comme ce qui s'est passé, li xew avec ki nga xam ne moom la activiste bi, Kilif.
Kilifa.
Génn na fenn Sénégalais yi. Xam nga, c'est que li si gën a métti mooy que il a menti froidement aux Sénégalais. Parce que déjà ñu xam ñëpp ba première vidéo bi bañ ko seetaan, am na ñoo xam ne am na ambiguïté seen bopp. Ko xam tamit di nga xam ni quand même lii am na. Mais mu génn, il a menti froidement. Ñu génne deuxième vidéo bi, les avocats du diable essayent de, non mais c'est que je dis, écoute, on est où? On est fan lañ? Non, c'est que c'est grave.
C'est grave.
Waaw, mais bu di kilifa ngay wax noonu, kilifa ngay wax.
Waaw, kilifa laay wax.
Ah, mais kilifa li muy def ñëpp a koy def foofu en grand.
Non, non.
Ñëpp a koy def.
Soxna Rama, soxna Rama, xam nga suñu baax nga gis nga du ñëpp ñuy toj dëkk bi rek, man damay bokk si ñu koy toj, jamais au plus.
Waaw, loolu moom c'est exact.
Du man.
Loolu moom c'est exact.
Xam nga nit, xam nga, foog naa ni suñu kilifa yi dañuy, man sama waajur bu góor daf ñu doon wax ne soo bëggee jiite nit da nga koy gën a jub.
Dëgg la de.
Xam nga mënoo bëgg naan da ngay jiite ay nit fekk tamit yow yaa leen yées. Mënul nekk.
Day daar.
Waaw, loolu la.
C'est que xam nga tamit le problème mooy man contre naa Macky Sall, contre naa son gouvernance, ça ne pas dire que keneen ku dëng suy ñëw di ko damay ànd ku dëng ci. Non, non, non.
Wala ku ko contre rek ma ànd ak yow.
Waaw, il faut que ñu am raison garder et puis tamit am.
Malheureusement nag noonu la. Gis nga gars yi nekk ci opposition bi, chroniqueurs yi nga xam ne dañoo, xam nga dafa am chroniqueur yoo xam ne ñoom dañoo contre gouvernement bi de toute manière. Am ay chroniqueurs yoo xam ne dañoo ànd ak gouvernement bi de toute manière contre l'opposition.
Exact.
Gis nga ñooñu ci ñoom coo ci bokkee, ah, su soo defee lu ñaaw sax, ñeneen ñi dañ lay to dañ lay kii. Dañuy ànd ak yow. Opposition bi tam boo leen seetee, ku ci def musiba, def si njombe, nga war leen a questionner. Ñeneen ñëpp, man gis naa ko bind article ne kilifa defuloo dara.
Oui, man kay gis naa ko ci ku ñu naan journaliste xaw
Adama Gaye, ah. C'est-à-dire que ni il faut que ñuy jiital l'intérêt du Sénégal. Képp koo xam ne da ngay wax public tey wax ci mbirum Sénégal, boo juumee nañu ne la juum nga.
Na kii morom.
Xam nga soxna Ram, gis nga ñëpp xam nañ dëkk bi, su yow soo amul mbokk wala xarit boo xam ne xam nga ni ñëwee na Italie wala France wala États-Unis, dafa fay visa, ñun ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Wallaahi.
Mais est-ce que voie boobu voie bu yoon la?
Déedéet, déedéet.
Parce que visa ambassade lañ koy joxee. Visa mën nga ko am su fekkee ni que yow mii sa statut bopp permettre la nga voyager, doo si débourser sax lu bët 50 000 francs.
Wallaahi, doo ci dem.
Mais quelqu'un qui demande 5 millions, 2 millions, 3 millions, loolu nekkatul lu yoon. Mais loolu escroquerie la.
Ci la ñu dëkk de.
Léegi nag, léegi man, bon, bref, parce que daa am beneen affaire tamit bu ma gis mu metti ma, ma bëggoon ko partager ak yéen, mooy li xew Kaolack, accident bi fa am barki démb.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Camion malien bi.
Wallaahi.
Ma naa leen Sénégal chaque jour suñu ma doon tàgge 100 accident du ma bett, parce que ni ma gisee ni ñuy dawalee. Loolu moom ku muy bett moom du man.
Laa ilaaha illallaah.
Parce que les gens ni ñuy xamuñu sax nu ñuy dawalee, xamuñu ko.
dawal ñen
Ñoom pour ñoom Dawal moom mooy nga vider compteur bi ba mu jeex.
Ah waaw.
Léegi nag, ce qui se passe à Kaolack mooy que accident am na. Ñi nekk Kaolack, jeunes yi dem si camion malien yi toj ko. Malien yi nekk Mali dem si camion sénégalais yi toj ko.
Dëgg la.
Loolu nag c'est dénoncé. Parce que tamit il faut protéger tamit suñuy citoyen, suñuy compatriotes.
Guerre civile la ñu nar a indi de.
Yow mi nekk Kaolack nga toj camion Kaolack kii malien ba pare, sénégalais bi nekk fële yoonam nekk si, yéegul sax lu xew. Ñu dem toj camion am.
Wallaay, gis naa vidéo bi.
Yàq liggéeyam tamit. Sénégalais tamit, il faut que ñu ressaisir, ànd ak seen xel, xam ni violence du régler dara.
Bàyyi leen.
Loolu tamit nit ñi ñu def ko seen bopp yi moo gën. Tant ça ne règle rien du tout que nit accidenté na, am na lu si xew, nañ bàyyi yoon doxal. Wante du yoon leen ko fajal seen bopp, parce que li ngeen di faj, yéen a ngi créé yeneen problème, parce que tey sénégalais yi nekkoon Mali yëpp, seen camion yëpp toj nañ ko. Man maa gis vidéo.
Xoolal lii rek.
Fii imagine léegi ñoom li ñu doon kaas, est-ce que faju na?
Fajuwul de.
Dañu gën a armi karab.
Ils n'ont même pas compris li ñu def sax, comme dañ ko def ba pare na comprendre.
À dénoncer. Et puis sénégalais yi ñu xam ni ñun ñëpp dañu bëgg suñu réew mi, dañu bëgg changement am.
Wallaay wallaay.
Mais dina fictive vraiment, on en a assez si ay rebelote rebelote. Ablaye Wade ñëw na fi, foogoon nañ ni li fi nekk woon du fi am. Mu ñëw biir Macky Sall ñëw na fi tamit, ñu foogoon ni lu fi doon am du fi am. Tamit su ñëwee tamit day gën a empirer rek, parce que sénégalais moo amnésique, day gaaw a fàtte, sénégalais day am ak passion. Tu vois, parce que déjà da ngay xool sax ñoo xam ne ñu bëri dañuy bëgg a dem di kaas fii si télé ak rajo yi, mais jour décision bi, ils ne sont même pas capables dem changer.
Dëgg la, du ñu voté sax.
Déjà day ñoo xam ne duñu inscrire. Day ñoo xam ne jour élection bi su jotee, heure bi nit ñi war a voté, ñoom ñu ngi tëdd nelaw wala ñu nekk si leneen, jarul leen ko. Wala ils n'ont même pas les moyens pour se déplacer. Et puis ils se donnent pas la peine.
Waroon exiger, dañ leen ko exiger par force, droit citoyen la, ku nekk dem def ko. Ñu génn ci loi.
Xam nga, non, c'est que xam nga nit yow yaay conscient, duñ la may opportunité pour nga mën saisir ko, ngay ñëw di traîner les pieds. Man duma la ko nëbb, fii en 2019, élection présidentielle yi jàll. Quelqu'un m'a appelé ne ma sooy dem sooy, parce que ñun Lyon la ñuy voté jee quoi. Lyon Grenoble, c'est 100 kilomètres. Waa ji ne ma sooy dem nga yóbbaale ma, ne ko non, man du ma la yóbbu. Non, carrément, je dis, ma ne ko débrouille-toi. Tu imagines, xam nga léegi ci côté boobu tamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk au pouvoir, ñoom ils sont organisés, wut seeni car, fexe ba seen gars yi dem. Gars yi dañuy voté, dañuy gagné. Su ko defee nag, gars yi nekkaat di nekk fi di saaga, di tëb di dal, fekk yéen li leen war defu leen ko.
Ah, da ngeen di jóg de.
Projet bi da nga koy def ba mu mët sëkk.
Wote ji daal ñu wax.
Da nga koy dox wax ko ba mu mët sëkk avec fermeté. Wante moom fekkee ti te content def ay live wala def ay chronique, mais jour décision su jotee, yow tu n'es pas capable de changer. Donc yow après li nga doon wax ak li nga doon def, lan la jëriñ? Kon li tukulóor di wax. Donc il faut que sénégalais yi ñu ànd ak seen xel. Te nag gis nga nag lii moom ay infidèle kii xaw ma lan de marié, xaw ma lan kii.
Maîtresse d'un homme marié.
Gis nga, pour te dire avant man, avant kii nan tuuti Yérim Seck di ko wax, di dénoncer mot bi, man sama jabar moo njëkk premier kii dana mais ñii dañu dof wala ñii dañu dégg tubaab wala. Mu nekk lu wax maîtresse d'un homme marié, quand tu dis maîtresse rek, c'est firi na boppam. Déjà pour te dire que les Sénégalais, loolu kenn illustré wu ko, kenn jéemu si wax que il a fallu kii toog jàkkaarloo di wax ci loolu. Te pourtant c'était des choses yoo xam ne loo xam ne c'est mondial. Parce que ñu dem nañ bay dem ay Côte d'Ivoire, ñu leen fay accueillir. Kon donc war nañ sax mën a soigner seeni langage yi, di làkk di français correct quoi. Hey, pour te dire que rek xoolal suñu légèreté fu mu toll. Parce que des choses yoo xam ne c'est pas assez réfléchi, wala suñ koy def ñoom li ñuy jiital rek mooy buzz bi, le reste seen yoon nekku ci. Une fois que ñoom am nañ buzz bi, leneen moom bon voilà quoi. Pas max kii maa Maxtaar nag moom, bon voilà, on lui souhaite bon courage hein, mais fi mu dugg du yomb ah. Parce que Ki keroog gis naa ni TFM, gars yi niñ ko piétiné ah.
Du yomb.
Mais dañu jeter lépp lu mu fa indi. Tu vois, avec noo xam ne D'une arrogance. Et puis non, mais c'est que c'est grave. C'est grave. Ay Fou Malade se permet di wax ay naan ay di wax langage yu ñaaw. Et puis déjà waa TFM, pour man am na yenn émission yoo xam ne su jàllee, waa ji dañ ko war a cadrer, ne ko: écoute, tu dois soigner ton langage, sinon tu vas arrêter de faire d'émission.
Voilà, doo jàll, dootuñu la tegati.
Oui, mais on les laisse tout le temps. À chaque fois, il dérape, pas il dérape, mais il le fait exprès, parce que quelqu'un dérape mooy xëy na la fait c'est inconsciemment, mais koo xam ne ça c'est répétitif, ça di ko moo ko tey. Te et puis ñoom tamit dañ si ànd. Ñoom tamit dañ si ànd, parce que suñu si àndul woon, mënul à chaque fois mu koy wax, amul benn sanction buy ñëw si ginnaaw.
Dëgg la.
Ça fait loolu mooy wane ne que ñun pareeguñu te xamuñ sax li ñu bëgg.
Dëgg la.
Donc nag bon, le changement moom, c'est pas demain. Quand je dis le changement, c'est pas que ñu jëlee fi Macky Sall indi fi keneen, non, mais mooy que doxalin bi, parce que on peut jëlee fi Macky Sall, mais keneen kii ñëw tamit, kooku tamit moom, est-ce que li mu diggee yëpp dina ko def? Déedéet. Parce que gis nga gars yi, li ñuy wax rek la. Macky Sall, xam nga ni toog na fi naan je ferai pas 7 ans, 5 ans. Moustapha Sy naan Moustapha Cissé Lo da nga xër rek. Man xam nga ni koo xam ne dem fu nekk coow foofu nga yeewu, te koo xam ne yow da nga occupé woon toutes les postes ministériels, intérieur, premier ministre. Kon donc moom moo gënoo xam ne conseil constitutionnel existe. Ah, il devait régler ce problème avant que muy wax. C'est que c'était pour divertir les Sénégalais.
Wallaay dëgg la.
Ah, léegi nag après ñu ñëwaat, léegi nag kamikaze yi ñooy ñëw di kii di ko défendre si télé yeeg si rajo yi, avec la complicité de certaines voix autorisées. Quand je dis ça, mooy certaines marabouts wala yu demee noonu, vous voyez. Parce que tey Sénégal am na ñoo xam ne bëgg nañ Njawar, fu leen Njawar wax ñu jaar fa la ñu jaar, il ne cherche même pas à réfléchir. C'est ça le problème. Te waa ji Macky Sall fexe na ba jël ñooñu ñëpp def leen si poosama. Léegi nag
ña daan bañ ñëpp rangé wu nañu.
Rangé wu nañu, xam
nga ni
Seen Sénégal neex na.
Xam nga mi ngi leen wax naan Goléria, léegi Goléria bi il paraît, xaw ma gars yi ñu ngi naan Wade la.
Poñse. Poñse bi.
Non, man gars yi ñu ngi naan mën na am Karim Wade la, parce que am na ay wax yu commencé génn.
Macha Allah, on verra, le temps nous dira de toute façon.
Oui, ça veut dire que mooy que ñun franchement, comme tu disais Ndiawar, démb déglu naa la nga ne gars yi dañuy focus ci kenn ba fàtte ñeneen ñi, duñu jox ñeneen ñi seen sens, te loolu la ñu war a bàyyi. Ku nekk dañ la war a jox sa sens.
Mais moom dañu war a def ay primaire si Bouya.
Oui, bàyyi.
Dañu war a def ay primaire, kenn ku nekk ñu xool sa idée.
Oui, wante rek nekk diw la, même su fekkee day traîner ay casserole, on va dire c'est lui. Léegi nag après xamuñu casserole yi mu traîner da koy yàqal. Léegi nag ki ngeen fi bëggoon jëlee doo leen ko fi mën a jëlee, parce que y a plus personne devant lui, parce que actuellement on dit que à part ki nga xam ne moo nekk Pastef, amul keneen ku nekk kanam Macky. Ça c'est pas normal.
Moo tax ñu war a def primaire de.
C'est pas normal. Léegi nag lan mooy xew ëllëg? Mu def forcing, mu am tamit ay bakkan yu si rot, te du doon seen doom, du leen sooni mbokk, ay nit ñoo xam ne dañ leen di yoole. Ñoo si bakkan ci des. Ñu ñëw ñu dem élection, mu gañewaat et puis rebelote. Non, mais il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête. Et puis les gens, il faut qu'on soit sérieux. Opposition dañu sérieux. Et puis su fekkee ni daa am seen naataango boo xam ne opposition bu deful yoon, ñu classe ko d'une manière objective, comprends nga? Et puis nit ñi on avance, moo gën ñuy nekk fii di raay raayante yi.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Maa ngi jégalu sëñ Njawar.
Jërëjëf Sidi Bouya, xam naa dinaa ci prononcé wu loolu yëpp nga wax ci wàllu politique bi bala ñuy tàggali ko. Abdou Khadre, dafa am loo ci bëgg a yokk? Voilà, Abdou Khadre nekkul.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Am faleen bi.
Soxna Rama. Waaw, maa ngi di leen nuyu, di nuyu Sidi Bouya, di nuyu ñuy déglu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di résumé rek wax yëpp. Mën naa ko commencé ci théâtre yu bees yeeg film yi dawal Sénégal ak la fa xew. Ndax soxna Rama, sama jabar, di téléfilm bi ma njëkk a alerté ne ma boo deful attention léegi gars yi commencé def lu gën a raw lii. Ah, wiiri wiiri la woon. Xam nga dañuy wax rek wax ji. Gars yi dañ koy kii. Wiiri wiiri bu njëkkee commencé, Zozo ak saawaay commencé, sama jabar ne ma lii ma gis nii. Yeneen série yi danañ ñëw, gars yi def lu gën a raw lii. Ndax commencé akolante di def yenn yoo xam ne daawuñu ko, xamuñu ko woon Sénégal. Sama jabar ne ma lu mu yàgg-yàgg danañ def lu gën a raw nii, te maa la ko wax. Ñu commencé Ak Marichou ñuy wax, ñu ne ah, mu ne ma lu ma la waxoon mi ngi avancé.
Dëgg la.
Ba tey li ma lay wax rek, gis nga ñun réalité yi ñuy dund ñëpp xam nañ ko Sénégal. Caaxaan moo leen gënal dëgg. Caaxaan moo leen gënal dëgg, moo tax nit ñi di jaay caaxaan.
Ah, caaxaan moo gën a jar.
Moo gën a jar.
Gën a jar ka.
Gën a jar.
Ndax boo gisee li nga wax sànq ca Mbaaco la, Mbaaco ba mu commencé, ba mu génnee ay taatam la gën a siiw.
Wallaay wax nga dëgg.
Télé yi di ko invité. Muy wër fu nekk di wax. Gën a am buzz. Keneen ak keneen, Mbay Kouthia barki démb, démb rek laa gis benn vidéo am, damaa tiit. Ah, ndaw si laaj ko ndegam mu ne ko ku ma fayoon 2 millions tey ma génnewaat samay awra.
Ah, loolu la wax.
Awra bon.
Mi ngi toj ci internet bi démb rek, loolu la waxaat. Ndax naan nekk na xool na man sama yaay moom a ñor, nu may def ba ama sama yaay ba jox sama waa kër laay tal. Ku ma jox 2 millions génnewaat samay awra.
La ilaha illallah.
Te àddina bi moom.
Ah waaye loolu day Loolu scandale la, loolu message bu ñu waroon a kooku dañ ko waroon punir.
Yaakaar naa daan ko woo, ndax lii mu wax nii kenn nit bu ko ñemee génnee ci rajo yi di ko teg di insister. Dan laa war a woo fu ñu woowee gars yi def film bi bu bees bii nga xam ne ñoom moom daanaka porno lañ doon jee.
Kan la Baba Abdou Khadre ku wax loolu?
Jaay mi nekkoon ci Kouthia te doon te ànd ak Kouthia, waa jooju dafay génne woon ay awraam temps yi di toj toj réew mi, ndax da doon def ay vidéo. Léegi ndaw si di ko interpellé waat, mu ne na ko Sénégalais yi bàyyi. Tey jii ku ko joxoon 2 millions mu génn mu defaat lam defaatoon, génnee ay awraam. Eh, ma ne ko mais
Koo kay dañ ko woo.
Non, dañ ko war a woo, ndax fu woowee ñële war nañ koo woo, ndax li muy incité mooy ah nit ñi siiw jaral leen lu ñu def rek dagan na. Gis nga loolu état da see war a jug te bañ see caaxaan, bañ see bay lee kenn, ndax 6 mois yi muy joxee ki ay un mois ay sursis ak yooyu, gars yi faalewuñ loolu. Soxna Rama, ñun bu njëkk, man de sama jamono, man ku mas a jàpp police dong, même boo sàccul defoo dara, même buñ la tooñoo, boo tooñoon sax ñu yóbbu la police.
Wallaay.
Boo génnee da ngay mel ne kuy xeeñ.
Wallaay wallaay.
Gars yi dañ
Wallaay.
Mais léegi boo demul police
Da ngay am gàcce, dañ lay yóbbu sax, dañ lay yóbbu nga dem beneen dëkk, sang la ay ndox yi, ndoxi géej ak lépp.
Ndax gàcce, ndax kun jàppoon rek ñu toog nga dem police rek ñëw wàññeeku rek, boobu am gàcce. Mais léegi il faut que pour nga nekk ngand, il faut que nga dem tëdd 6 mois, boo ñëwee ngay gën a siiw, boo ñëwee.
Ngay def ay signature ngay def, ay star nga.
Waaw, léegi ñun fan lañ jëm?
Mais ñàkk baaxul de.
Ndax léegi bu dee bon daal ku ko def, yow yaa ngi gis man ñaata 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 xeex laay def, xeex ci wàllu santé, di xeex ci leneen ak leneen, mais da ngay gis xola partage bi du bëri de. Mais tey bu ma woo, bu ma fi defoon ñaari saaga, yuuxu fii, saagawaat saagawaat, wallahi Dana partagé 200 000 voix.
Jeex na, waaw. Daal boo saagaa rek siiw. Boo saaga.
Mais sénégalais yi nag lan mënta xam ñoom lu ñu bëgg. Booy kaasal kenn, booy def lu baax mooy li may wax rek. Waaye man sama option bi ma si am mooy li aan wax rek. Gis nga Njawar, nañu continuer di joxe nii information. Gis nga bu dee benn nit, xam nga mi ngi wax ñaar, mais bu dee benn nit sax mi ngi dégg li ngay wax di ko jariñoo, ah sedd xamal ne yaa ngi yow yaa ngi dem, da nga dem.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne da nga nar a jaay pour am xaalis, pour se am ay vues, di promouvoir lu bon wala ngay promouvoir ay.
Partagé leen yi rek, partagé leen vidéo yi rek, boo ko déggee mooy xaalis la ñuy wut. Ñu ne ah gaawal, parce que dafa mel ni dañoo bëgg a couper, partagé leen nga waa, partagé leen ko, partagé leen ko, di dox ci maay noonu nit ñi ñun ñu xam xel ni loolu nombre de vues nga la. Bëggoo Sénégal, ku bëggee Sénégal, tu vas pas compter pour les vues. Ku bëgg Sénégal day xeexal Sénégal rek te Yàlla tax, mais pas de nombre de vues. Yeggaleel.
Billahi, man kay loolu laa leen wax. Man je ne cherche pas. Bu ma amee benn nit boo xam ne déglu na li may wax rek, mu am si njariñ rek, man sama xol sedd na.
Wallaay.
Mais boo bëggee ne damaa war a am masse bi, damaa war a dem lépp, te yow nanguwoo liggéey, amal sa ubbil sa télé def, mais nga liggéey.
Mais bëgg nekk internet dong, ne internet bi ci laa war a dund, ci laa war a def lii. Kon yow ci lu bon yi rek ngay def, lu doo wax mukk lu neex, lu neex lu neex ñu bon, te lu bon moo fi jar fi mu toll nii.
Boo saaga day, boo saaga rek mu wër.
Théâtre, il faut que ñu dindi ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Khadre, jërëjëf. Soxna Rama, waxtu Ah, Abdou Khadre.
Dolli ko ci Cheikh. Li ma
Nga ne?
Dama doon bëgg a appuyer rek Cheikh Omar Anne li mu wax léegi rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ci fajal sa bopp. Gis nga, ñu Afrique danoo nekk, danoo yor benn mentalité boo xam ne fayantoo la ñu xam. Ndax mooy li xew kaw la. Nga toj, nga toj, nga toj, ki def erreur bi, même bu doon daa mandi sax def lu ko neex toj. Yow nga ñëw fajal sa bopp. Ñu dem fekk waa Mali ay ya nekk Sénégal ñoo xam ne defuñu dara, ñu toj seeni bagage.
Wallahi. Guerre civile lañ doon indi la wax. Loolu guerre civile lañ doon indi, xamuñu sax li ñuy def.
Sénégal Mauritanie la fa xewoon mooy lii. Yu ndaw di kii fayu fii, kii dóor fële, ñu nekkaat ci conflit boo xam ne amul benn njariñ. Daf ñuy tardeel. Te fi mu toll nii, gëm naa ne am na leneen priorité yu mën a taxaw. Man daal li ma jaaxal démb rek mooy li ma waxoon démb rek. Sénégal bii ma gis doyuma, Sénégal bii di war a ñëw it doyuñu ma. Ndax ñoom ñi ma gisagul ñëpp ñu nekk ci mbit ci terrain bi, ay kaymaa lañu. Ndax man du ma, man
Yaa wax moo bi de.
Damay suivre, man du ma faruma rek pour xool, damay déglu. Boo ma waxee lii tey, yow boo ma waxee ay fen tey, suba nga waxaat ma beneen fen, suba ba nga waxaat ma beneen fen, ñu ne yow yaa baax tey, te ñoom ñëpp di fen di boobu ba léegi.
Ah, waa jile waay, yàgg nañ ko.
Loolu daal laa xam ne ñun ñii dofuñu, man de dofuma ba di nangu kenn di ma manipuler, mais gisuma Sénégal tey jii ci loxo yi ma fi gis nii. Wallahi caaxa amul dara de, mais loolu baa fi gisagul de.
Est-ce que li ñu romb tanewul woon? Taamu Senghor booba xam naa xale nga, est-ce que loolu tanewul woon?
Ma ne lii di bëgg a ñëw de moom mooy man de sama gis-gis Sénégal ba, xam naa ne depuis man bi ma commencé xam politique ba léegi, bu dee man mësuma koo gis, man mësuma gis opposition boo xam ne ay dictateur la, mësuma koo gis. Sénégalais yi kenn nangootu la wax sa xalaat. Man loolu man mun ma koo nangu. Kuy def sa émission sax leer na la yow boo bëggee wax dara ci opposition, da ngay tëj sa rajo, ndax boo ko waxee ñu saaga la wala dootoo wax.
Wallaay, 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 wallaay.
Bu fekkee ne foofu lañ jëm nag moom, fan lañ jëm? Bu nangu mënatu la wax état, mënatu ñoo wax opposition.
Doy na waar de, doy na waar de.
Ma xam naa ne heure baa ngi dugg ba suba ak jàmm rek, ma bàyyi ngeen continuer dérouler.
Voilà, donc pare nañu sax, xam naa waxtu wi jot na. Dama promettre ne dinaa am lu ma ci wax ci li Sidi Bouya jukki, mu jëm ci mbirum Mali bi ak Sénégal. Man vidéo bi ci boppam, man yónnee nañu ma ko. Man jot naa ko, ma gis ay nit yuy def alerte ci WhatsApp bi. Dañ ma boole ci ay groupe yoo xamante ni daanaka sax duma ci participer, mais lu xew rek dañu xam ne comme que rajo bi mu ngi fi, dañ ma koy yónnee. Léeg-léeg mu doon ay yu doy waar comme yii soxna Rama di wax, ñi ñuy pervertir la jeunesse, ay vidéo yu doy waar di la koy yónnee. Tu es forcé, tu es forcé nga xool ko pour mën a xam lan moo xew. Des fois doo comprendre, da ngay woowaat waa ji laajte lan moo xew, lan la, mu expliquer la. Mais gis nga mbirum technologie bii nii, léegi monde bi yëpp dafa nekk benn dëkk, maanaam c'est un village. Lu xew France yendu Sénégal, lu xew Afrique, Côte d'Ivoire, Mali, Burkina, ñoom dëkk yooyu yëpp dañuy suivrante. Dem na ba sunu artistes yi seen vidéo yi ñuy defar dañ koy seetaan ci yeneen dëkk yi. Daanaka ci côté boobu l'Afrique booloo na nekk benn ci mbirum, maanaam mbirum art, mbirum musique. Dañoo booloo nekk benn. Da ngay gis léegi les artistes nigérians dañuy ñëw ci sunu réew yi, sunu artistes yi tey dañuy dem foofu. Dafa am sama benn xarit camerounais boo xam ne dama dem këram, benn doomam bu góor Bu am ay 17 ans, 18 ans yooyu, di ma laaj, di ma wax ne dafa am benn vidéo boo xam ne daf ko neex ci musique sénégalaise. Ma ne ko ban la? Mu ne ma Sibang Sibang bi Viviane kii woon.
Sibang Sibango. Sibang boobu nga bëgg a wax.
Mu génne ko. Xam nga loolu, def naa su ma juumlee, waa Baobab ñoo ko woyoon ay jamono.
Waaw, defe naa waa Baobab, waaw, Sibang Sibango, Sibang Sibang.
Voilà, da ko reprendre. Mais mu tegal ma ko, mais mu ngi kontaan, mu ngi kontaan. Affaire bi, ça m'a surpris parce que Camerounais la ñu, Camerounais boo xam ne Sénégal lu juddoo, daf fi ñëw bi muy am ay 17 ans, 18 ans. Mu ne ma depuis ba mu nekkee seen dëkk la ko daan seetaan. Moo lay wan ne léegi mu Afrique benn la. Xam nga, bu fekkee ne Sénégal li ñuy defante suñu biir ñun, taximan jaar ci benn koñ mbëkk benn xale, taxi bu fa jaar ñu toj ko. Xam nga yooyu dañ ko tàmm di ko def ci suñu dëkk ñun. Wala saret bu fa jaar ñu song saret yi dóor leen, wala yooyu yëpp xaw na Sénégal ah. Su kenn defee dara,
la ñuy def nag yenn saa yi parce que dañoo jommi de.
On punit tout un corps. Ñoom noonu la ñuy def. Su kenn defee dara rek, ñu jiiñ ko ñëpp rek. Ñoom noonu la ñuy def. Donc nag loolu boo ko yóbboo
Ce n'est pas ñoom ñooy doxal la loi.
Voilà, boo ko yóbboo au niveau continental, yaa ngi lor sénégalais. Fu mu toll nii, je parle au nom des sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo émigré. Ñooñu ngay lor parce que bu boobaa dañu naan ñu ngi dóor émigré yi fële ca Sénégal, donc nañ leen dóor fii. Ñu ngi dàq émigré yi Sénégal, ñun tam nañ leen dàq fii, parce que am na sénégalais yoo xamante ne Nigérian la ñuy amee seen alal di ci dundal seen njaboot Sénégal.
Waaw, fépp rek.
Am ci aussi ay Nigérian yoo xam ne fu mu toll ni daanaka Sénégal ñoom ñoo ko moom. Maa ngi dégg benn animateur bu ñuy suivre, Ndoye Baal, Ndoye Bane la tudd, ah, muy wax ne Sénégal dañoo war a commencer léegi di laaj carte de séjour parce que léegi émigré yi nii wala laa. Xam nga moom émigré wul, xamul. Wala bu émigré yi toogu fa. Soo commencé loolu nga ne da nga koy laaj les pays africains te laajuloo ko tubaab yi. Xam nga tubaab yi kenn du ko wax ñu leen dara. Tubaab yi ñoo jënd côte bi yépp ci booru géej gi, ñoom ñoo ko jënd, ñoo ko moom, ñoom tubaab yi, kenn siisu leen. Mais boo demee ba nga yow da ngay siis sa ay moroomu africain, ñuy wax unité africaine, yow nga ne léegi nañu fi jële ñooñu. Xanaa xamoo soo ñooñu boo leen fi jëlee wala nga bund xataal leen di leen laaj ay carte de séjour, ñooñu dañoo am carte de séjour. Mais Sénégal dafa am police boo xamante ne ci émigré rek la focus. Xanaa xamoo nit ñi xamuñu loolu. Am na benn police des frontières boo xamante ne émigré yi dañ leen di arrêté, yeneen africains yi bu ñu leen identifier dañ leen di laaj ndax am nañu carte. Am na ñuy def liggéey boobu. Yow, tu n'as pas besoin yow nga nekk ci média bu ñuy gën a déglu, ngay développer idée yooyu. Bu ko defee ñi am dëkkandoo béninois wala congolais wala ivoirien commencé di leen siis, muy dem crescendo ba ñu commencé di histoire ak ñoom. Nga defee ne nag sénégalais yi nekk ca Gabon wala Centrafrique, ñoom dinañ ci mucc.
Loolu la fi Mauritanie defoon rek. Moom la rek mooy ngay wax nii rek.
Te loolu War nañ cee jàng ci mbirum Mauritanie. Ñaata sénégalais la ñu fa rey? Ñaata naar la ñu fi rey? Te naar yi dañoo demoon ba doon suñu ay mbokk. Am na ci ay Am na une génération yoo xamante ne naar yee leen dundal, ndax seen baay yi dañu daan dem ci boutique bi di leb ceeb, di leb diwliñ, di leb suukar ak xorom.
Laay suñu mbokk di làkk wala feeg yépp. Wallaay.
Te naar yi dañoo dem ba doon sunu ay mbokk, dem ba di marié ci nit ñi. Un petit problème ñu naan ñu ngi rey fële. Te boobu jamono jooju, xoolal, ay RFI lañ doon dégloo, ñuy fen rek, di fen rek, naan rey nañu nangam de personne.
boo Xeesee sax ñu rey la, man fekkee naa ko.
Bu ñu nee rey nañu nangami nit rek, ñoom tamit ñu dem ne dañuy fayu, dañuy rey ay naar. Léegi nag technologie bi nañu xam ne gën naa développé. Loo def à l'instant am na ñeneen ñu ko gis, surtout boo ko dugalee ci WhatsApp bi, dañ koy partagé te ay mbokk lañu. Man, je n'ai que des amis mauritaniens, des amis maliens. Ñoom ngay dëkkal fii nii, ngeen seq jàmm, ndax yéen seen culture yi moo gën a jege. Am ci ñoo xam ne dañuy làkk olof comme yow. Gis nga contrôle média yi, tey la waalo gën a aay, tey lañ ko war a gën a def, parce que mbir mi, problème bi tey la gën a sensible, soxna Rama.
Wallaay, tey la gën a sensible de.
Malheureusement ñun li ñu doon permettre suñu bopp, nañu xam ne léegi ce n'est plus permis. Koo fi gaañ population am, ñun africain lañ, on est émotionnel. Ku fi dóor kenn rek, ñoom it ñu dóor ñeneen feneen. Bu ko defee nag mu doon guerre boo xamante ne au lieu que politiciens yi, parce que politiciens yi ñoom du ñu guerre, ah, ay tapette lañu, du ñu xeex.
Daw làqu la ñuy def.
La nouvelle génération de politiciens là, que ce soit au Sénégal ou Quelque part en Afrique, ñoom ñëpp a yam le pouvoir. Léegi nag ñi leen seefe mooy tubaab yi, ñoom duñu xeex. Léegi nag ñun ñooy reyante ay sunu ay population, nous sommes des victimes. Nanu ko moytu, nañu contrôler média yi. Bu ma waxee contrôler nag, waxuma maanaam loo xamante ne day yàq, dañ ko contrôler. Te defe naa sunu police yi ñu ngi ci def jéego gu rëy. Sénégal xaw na soppeeku na par rapport ak jamono jooju. Am na yoo xam ne boo koy partagé, ay fake news yoo xam ne boo ko dee partagé te mu doon ay sécurité nationale wala lu nar a yàq un continent, gars yi dañu lay jël si laajte la de, dañu lay jël si laajte la. Xam nga, ma nettali la benn anecdote, soxna Rama.
Ate bismillah.
Gis nga, dafa am fan yële benn vidéo bu ñuy partagé, benn sëriñ boo xam ne dafa yore kurus, mel ni ku nekk toog ci kaw air bi. Ñu ne gis nga Sénégal léegi de affaire Kounkandé yi tax na léegi ñi mën dëgg ñu ngi génn. Waa ji mel ni ku toog ci kaw air bi, alors que moom ci benn weñ la toog boo xamante ne day jaar ci biir mbubbam, jaar ci suufam, moom mu toog ci kawam, lem tànk yi ci kaw air bi. Yow nag moom fi muy jàpp ci kaw bant bi, da ngay def ne bant la jàpp rek nekk ci kaw air bi, alors que bant boobu weñ la, weñ bu am support ci suuf, moom mu lal ci basangam. Parce que xam nga lu tax ma xam ko? Dama ko gis jaxaran ni ñu koy defee. Waaw, dama dem Los Angeles ci booru géej gi, ma fekk fa benn waay bu ko def. Alors comme que j'étais très curieux, te affaire yooyu yaakaar naa ni genre magie yooyu bu fekkoon yomb na lool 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 lool, du waaj du ko génnee noonu. Bi ma demee ba seet ko laa gis ni ñu koy defee. Léegi nag mu ngi doog a egg Sénégal, waaje gi tari ay saar, yor ay kurusam. Man dañu ma ko yónnee, ki ma ko yónnee dama ko yónnee man ci saasi laa ko yónnee ni ñu koy defee, yónnee ko naka lañ koy defee, vidéo bi ma yónnee ko ko mu xool ko, mu xool ko ne ma lii de mosuma koo xalaat.
Ah, gars yi de dañuy gën a bari wiis rek.
Donc il faut que nit ñi yeewu ne technologie bi, il faut nga def ay recherche boo bëggee xam ay mbir. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, mbirum politique bi nga xamante ne Sidi Bouya laaj na ko, nit ñi, les nations dañuy concourir ci bonne gestion. Xam nga, soxna Rama, ma wax la benn affaire. Gis nga man Donald Trump, léegi laay doog a xamee ne Donald Trump ku baax la.
Donald Trump men.
Maa la wax loolu. Xam nga tax ma ne la ku baax la?
Tax nga wax loolu waay?
Donald Trump ku baax la mooy Donald Trump réewam rek moo ko ñor. Mais loolu loo ciy contrer nit? Sama réew rek laa bëgg, keneen ku dul sama réew toppal fee. Mais kooku lu tax nga koy bañ? Mais yow defaral sa réew ba sa réew mel ni Amérique.
Waaw.
Bu ko defee nit ñi bu ñuy ñëw sa réew, yow nga teg leen sa ay conditions yu ñuy duggee sa réew ak laka nañ fay toogee. Mais nit ñi ñooy ñaan seen Yàlla pour ñëw Amérique. Boo ñëwee Amérique, ñu def la lu leen neex, def la un esclavage, un esclave moderne, di la tufli. Loo fa yàgg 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 doo fa bokk.
Ndeke noonu la ñu garaawee tifli.
Léegi moom nag mu ne moom faalewul kenn ku dul waa réewam moo ko intéressé. Amérique rek moo ma intéressé. Mais loolu kenn waru la cee bañ. Nationalisme lay doxal. Xëy na kay dafay yegg ci extrême bi, xaw a dugg ci mbirum chauvinisme, mais quand même il ne parle que pour son pays, il ne défend que l'intérêt de son pays. Ñi dëkkam ñëpp daan financé, même sécurité Europe daf koy arrêté, mu arrêté ko. Moom xam nga li gën a neex ci àdduna mooy nit ku la ne bëgguma la ba pare wax la ko. Xam nga kan moo dangereux? Ki lay sourire ne da la bëgg te bëggu la, kookoo dangereux.
Voilà, ku lay Deret ko lal.
Un franc ennemi. Un franc ennemi est meilleur qu'un faux ami. Loolu la dicton bi wax. Léegi nag ñun li ñu war a intéressé sa sunu politiciens yi war koo concurrencer, war cee xëccoo, mooy bëgg réew mi. Te bëgg réew mi boo ko dee def, da nga koy teg ci dëgg. Fu mu toll nii réew mi, comme ni nga xamante ne moom la ko Sidi Bouya def ñu ñamal rek. Gis nga ni ñu ko ramalee, soo amee ab saay-saay mu jiite sa réew, keneen képp koo xamante ne daf ko bëgg a remplacer warul doon un saay-saay.
Déedéet, du baax.
Ñoo xamante ne dañu leen di jiiñ def lu bon, Yow it boo leen bëggee remplacer, waruloo def lu bon, wala fépp fu ñuy defee lu bon da nga ko war a moytu. Mais doo def njombe ba pare, après ñu bëgg ñëw jël si léegi nag, parce que ñoom dañoo contre benn saay-saay, ñu ne la yéegi yow moom lii nga def dara newu ci. Suivez mon regard, parce que nag j'ai beaucoup d'estime pour cette personne-là et j'ai été déçu parce que tamit nit la. Waaye nag man je m'attends à ce que loolu nga xam ne def nga erreur, ñu seet naka lañ koy rectifier, ñu avancer, parce que yaa ngi développer ay idées yu am njariñ yoo xamante ne xëy na bu ñu ci basé wee, l'Afrique va en bénéficier. Mais nag bu ñu jëlee ay nit di leen wax ne ay saay-saay lañu, ay corrupteur lañu, ay fraudeur lañu, ay sàcckatu jabaru jàmbur lañu, ah, ay nangam ak sàngam, ba pare yow ngay def quelque chose de similaire, day doy waar pour que yow nga bër a mën a remplacer waa jooju.
Doy na waar de.
Nañu ci def attention. Léegi nag li xew mooy internet bi dañu ko infesté ak ay kafaar yoo xamante ne ñaari groupe yu jàkkaarloo la. Ñëpp ñi nga xamante ne te xoolal, ñoom duñu ci gañe dara kat, duñu ci gañe dara, dara dañ ko ci gañe, rafet mbubb rek ak taxaw, waaye dara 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 gaañu ko. Da nga ci gis nga, man du ma xeexal pouvoir, mais tamit du ma xeexal opposition. Xam nga man lu ma bëgg, soxna Rama? Luy avancer loo réew mi ba ñu mën a ñibbi suñu réew, am benn position bu sew bu ndaw boo xamante ne ce n'est même pas électif, astafurlah, ce n'est même pas une position boo xamante ne maanaam waaw dañ la lay jël rek élire la. Mais xëy na boo ko bëggee da ngay dem laaj askan wi ne man lii laa bëgg, ñu jox la ko, même bu dee chef de quartier, nga fexe ba sa quartier baax, parce que ci quartier bi la ñuy commencé defar réew mi de. Ci quartier bi lañ koy tàmbale.
Kon de wax ko, wax ko ñee.
Mais nag bëgg yow ne yow da nga nekk ci opposition bi, ñi nga dégg ñu contrôle nguur gi yépp, lépp lu ñu def ci lu bon nga bëgg a taxaw di ko défendre ba ci bind ay article, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Ñeneen ñi tamit nekk ci beneen position boo xamante ne xëy na sax ñooñ ñu ngi leen di neexal ndax ñoo jege nguur gi, ku jege nguur gi dinañ la neexal. Lépp lu opposition def lu baax wala bëgg def seen rôle opposant, nga leen di song ba mu indi ay saagante, ay xastante, génne ay photo yu ñaaw, di yàq ay viwu nit. Te yow doo ci yé ñaar ngeen di xuloo lan, ban intérêt ngeen am ci réew mi? Ban moom laa xamul.
Daf ma kaa jaral.
Maa la dàq kër, maa la dàq oto, maa sama immigration moo gën a réussir, te yéen ñëpp bitim réew ngeen nekk, dara amu leen ko, dara lu dul lépp, tout ce que vous avez yéen a ngi ko basé ci salaire. Une richesse ne se base pas sur un salaire, parce que salaire bi buy arrêté rek nga, bu arrêté rek nga ñàkk ah. Da ngay liggéey rek ñu lay fay, da ngay liggéey rek ñu lay fay. Donc defe naa loolu nit ñi war nañ koo xalaataat bu baax a baax a baax a baax a baax. Te boo moytuwul sax, gis nga ñoom ñoo ngi saagante ak xastante ak nekkal opposition seulement wala nekkal nguur seulement. Ñi ñuy saaga sax, boo demee seen mbokk bu leen jege nañ. Léegi nag loolu moo lay wan ne la alal mooy définir nit ki, l'existence de l'homme. Dañoo dem ba alal moom moo koy définir. Kii di fecc di wane taatam pour siiw, kii di dugg ci théâtre yi di jëf ay rôle yu osé pour siiw, lenn rek moo ko ci dugal, mooy ci lañ koy ràññee, mu am ci ay dara, am ci ay contrat publicité, parce que théâtre kat yi gis naa leen ne ñoom ñooy def ay publicité léegi ah.
Waaw waaw.
Ay jus bu bees, ay meew mu bees, ay oto yu bees, loolu rek lañ ciy jëlee. Moo tax ñëpp a bëgg a siiw. Boo gisee nit ñi bëgg a siiw à coup sûr, xam nga lu ko waral? Tant que siiwuloo, kenn du mën a gis sa existence, maanaam nekkuloo.
Lu ko waral?
Boo siiwee ngay doog a nekk. Donc noo ci jaaree rek baax na, noo ci jaaree baax na. Loolu mooy problème mu Sénégal fu mu toll nii. Te defe naa acteurs politiques yi, acteurs économiques yi, ñëpp war nañ cee réfléchir. Chef religieux yi sax ñemeetuñu wax. Xanaa xamoo, soxna Rama, chef religieux yi léegi boo leen invité ñu war a wax ci diine, dañuy ragal de, parce que dañu naan bu ñu waxee rek
Dañ leen di bu demee ba ñuy di saaga ñi leen saaga, xam nga loolu tamit doy na waar de.
Bu ñu wax gars yi di génne seen yenn ay affaire wala ñu sosal leen.
Wallaay, dañ leen di saaga de.
Looloo xew ci réew mi. Xam naa dañu koy yemale fii parce que on est à 85 minutes te 5 waxtu moo ci des. Ma bàyyi la, soxna Rama, nga tàqalikoo ak sunu mbokk yi, ñu jox leen rendez-vous suba incha Allah à 16 heures GMT, 18 heures à Paris, midi heure New York. Ci Californie fii nag mooy 9 heures du matin. Ku ko xam rek na nga ko wax sa morom incha Allah. Ngeen télécharger application bi pour mën ñoo déglu en direct. Ku bëgg a participer, mën nga ñu woo Skype rajo sunu kër Collé, wala nga woote ci WhatsApp bi 001 951 318 95 95 25. Jërëjëf soxna Rama.
Waa Ndiawar Diop, kon jërëjëf. Dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn nañ ceeg alhamdulilahi rabbil alamina. Lépp rek ñun la, c'est nous dans nous. Yal na Yàlla wàcce jàmm Sénégal, génne fi mbas mi, boole xol yi, xam ni ku nekk rek danga fay jaar. Ku ne ana Senghor, ku ne danga fi jaar. Kon nañ ko defar rek mu baax, c'est nous dans nous. Quant à ñi nga xam ne mooy artistes yi aussi, nañ rafetal mbir mi rek, ndax image day rester toujours. Sa sëtaati sët mën nañ ko gis. Di leen wax ne à demain, même heure, même jour, ci barke Sëñ Tuba Mbàkke. À demain incha Allah.
Di gërëm Sidi Bouya, di gërëm aussi Serigne Abdou Khadir ak mbokk auditeurs yi ñu yoon yénnee message yëpp. Bu ma limee dama fiy yàgg. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñi nekk ci salon yi di ñu déglu ca Chicago aussi ak ca New York ak Texas, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen jox rendez-vous ba suba incha Allah. Ni ko soxna Rama di waxee, soxna Rama, yow da nga fàtte di wax léegi à demain, même heure.
Même heure, wax naa ko, wax naa ko, ñëw na tey, même heure, même jour.
Même
wax naa ko, wax naa ko, dina ñëw, ñëw day ñëw, wax naa ko, ndeysaan.
Dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Man dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat.